Ahlu badar diirub goyaas bi. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hina adur soxna Jaara.
Waaw sëñ Amidou, macha Allah, ci li nga xamante ne indil nga ñu ko ci sëriñ bi. Sëñ Tuubaa kenn la daal, sëñ Tuubaa kenn la. Sëñ Saliou ñëw na ci bu baax a baax a baax a baax. Bala maa dugg ci interview bi, sëñ Saliou, sànq bi sëñ Ndiassé di jàng damaa dégg ñu wax lu ma jàpp loo xamante ni bëgg naa mbokki taalibe yépp nga dimbali ñu ci, muy karaamay Sëriñ Tuubaa am na gaayum yum teree nelaw. Yan ñooy karaamay borom Tuubaa yi?
Waa xam nga karaama borom Touba, loolu dama am secret rek bu ma la ciy wax. Secret bi ma lay wax ci karaamay borom Touba, am na gaa yu muy teree nelaw. Mooy Sénégal danoo gëm ñaan te gëmuñ may. Réew mi nu nekk, problème bi fi am mooy dañoo gëm ñaan ñun ñëpp te gëmuñ ak may. Fi mu toll damay ànd ak sëñ Amidou, ñu jullee doo fii tàllalandoo loxo Yàlla di ko ñaan. Yàlla xëy may sëñ Amidou am lu may xaare. Sëñ am tabax gratte-ciel, tabax dawal oto buy jar 100 millions, ma làqu fee naan franc-maçon la, day jaay dorog ak lu ne maa koy wax. Te noo toogandoo woon di ñaan, Yàlla da koo njëkk a may rek.
Dëgg la.
Waaw. Sénégalais moo gëm ñaan te gëmul may laa wax. Su ngeen àndandoo woon nii di ñaan, Yàlla njëkk laa may, mu wutal la loo doon def lu dul Yàlla mayu Yàlla. Booy commencé jekk rek ma lay wutal looy def. Te Yàlla la may rek. Boo bëggee noppal nag, boo gisee gratte-ciel bu waa ji da nga naan sa waaye këram gi rafet na de, Yàlla na ko rappal. Boo wéetee ñaan ko Yàlla mu may la ko. Waaye mu tabax nga bëgg koo wutal lu mu def ba tabax leneen lu bokkul lu Yàlla gërëm, lu ci sa yoon. Waaye moom Yàlla may na ko, bàyyi ko li ko Yàlla may rek.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye sëñ am na oto bu baax, seer na, Saliou Samb day jaay dorog. Te ñoo àndoon di ko ñaan Yàlla maag moom.
Ak bari ci réew bi li ngay wax nii.
Sénégal ña gëm nañ ñaan, may lañ gëmul. Loolooy ñi mu teree nelaw. Deuxième bi moom li mooy moom a gën a soof nag, beneen bi mooy nit ku ñuul tàmm doon surga ba yaakaar ni warta doon jaatige.
Nit ku ñuul Waaw.
tàmm doon surga. Ba jàpp ni warta doon jaatige.
Laa ilaaha illallaah.
Complexe. Pour ñoom waruñoo am ku toll ni borom Touba. Pour nit ñu ñuul ñi ñoom waruñoo am ku toll ni borom Touba ci Yàlla. Am waruñoo am ku wat ñu weex ñépp. Boo boolee ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi teg ci balance, boo tegee rëll ja asamaan la jëm. Ahmadul Mbakki yu. Mais comprendre ruñ ni ñoom war nañoo mën a am ku mel nii. Te moom kat ba mu ne bëri rek lañ leen falay si yujibu sawaadul jismi safaatal fata wa su al fahmi, parce que fel na signal te xam na ni ñoom ñëpp fii lañ ko jëm. Mu départ xam ni ñoom ñëpp fii lañ ko jëm. Ku ngeen fi dégg mu mës a wax Yàlla may ma dara jëy kooku, xëy na ni maa nga ci kanamam. Ku ngeen fi mës a dégg laa la wax, Sëñ Tuubaa ni Yàlla def ma ni diw, xëy na ni maa ngi ci kanamu diw moom. Waxu fi woon waj'al maqaami maqaamal murtada.
Anasi.
Ah.
Waaw.
Loolu du ñaan.
Ah kay.
Ngir am maqaamay mur Anas.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Déggaatoo leen fi surtout xadimal Moustapha mis la.
Anas.
Mel naa ni Anas. Waaye déggaatoo leen fi way ndax xayril xalqi jaawastu.
Xaban wa asana. Wala ak Anas.
jaawastu Maa ngi ca kanamam.
Jéggi na.
Ngeen fi mës a dégg mu ni Yàlla damaa bëgg a mel ni moom, xëy na ni mu ngi fii. Ku dul Rasulullah fi nga koy féete laa la wax, bu bi taxawee. Sëñ Tuubaa ku dul Seydina Muhammad bu ñu fil bu arbitre sifflé fii ngay ñëw. Moo man gaa yi moo leen gën.
Fuuf.
Moo leen man, moo leen gën.
Mooy li nga wax barki démb Cheikh Moustapha, ndax sa bàyyee gën.
Seeni sëriñ gën seeni baay.
Gën seeni baay.
Te ndele la xulafaaw yi.
Xaw naa
xaw naa araam yaaram du gam-gam lekk sagan yamu leen i baay. Biñ naa ne koy woote xalifatu yaa ko gën sëñ Modou Moustapha ni sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay.
Fuuf.
Kooku àndul ak bàyyi kenn.
Déedéet.
Cheikh Moustapha comme bokkulul bàyyi moo la gën bàyyi.
Wallaahi.
Maam Thierno borom daaroo ko waxoon kat, te maam Thierno ko ne xam ne sëñ Mbakke Mor Anta Sali sëñ Tuubaa ko waxoon ni ayaa xutbu yaa naamuusu, déedéet, ayaa xarnu yaa naamuusu yaa xutbu zaljili. Sëñ Tuubaa moo ko wax sëñ Mbakke Mor Anta Sali.
Ni ko yaay xutbub sa jamono. Kon moo fi gënoon moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Borom daaru mi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jur moo ne Alaaji Fallu Mbàkke, Mouhamadou Fadilu yaak Abdoulaye Mouhamadou Basir, topp leen seen mag. Ñun doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xajuñ cib néeg te lu nu am topp suñu magoonu ko may. Topp leen seen mag, bu sunu mag gënee seen mag it, seen mag gën sunu mag bàyyi.
Xam nga tey suba damaa liir
Sëñ Daaru Musti nag dama wax la secret.
Waaw.
Sëñ Daaru Musti moom bu génnee kër borom Touba fu mu dem ci lislaam ji di seen kilifa kat, ku mel ni moom amul feneen. Waaye bu ñëwee banki tànkam, xam-xam bi bari lool, mu ragal a bind, nee na bu ma bindee day mel ni dama koy def wujj. Waaw.
Tey suba damaa dégg benn waay, damaa gis benn waay buy commentaire ci vidéo yi. Xam nga vidéo YouTube yi ak TikTok yi, nit ñi dañ koy dagg di la ko yónnee. Am benn waay buy commentaire naan yéen li ngeen di wax yëpp dara amu ci, ndax da ngeen nuy forcer sëñ bi. Ma ree ba xaqataay, ma ne da ngeen ñuy forcer sëñ bi kay, ñun forcer wuñu leen dara. Yéen a nangoo bàyyi nu gëm suñu gëm.
Yàllaa leen forcé sëñ bi.
Ñun forcé wuñu leen.
Yàlla mi nga xam ne saa yu xëyee wutal sëñ Touba lu kenn mënta am, moo leen forcé sëñ bi. Ñoom yàlla lañ amal problème kat.
Yàlla lañ déclaré guerre.
Saa yu xëyee wutal sëñ Touba lu bees lu kenn mënta am, moo leen forcé sëñ bi. Yàllaa leen forcé sëñ bi kat. Ba Cheikh Moustapha di amub raay, kenn mënu fi am néeg bu baax.
Billaay.
Yàllaa leen forcé sëñ bi kat. Ba Cheikh Modou Moustapha di amub raay 50 kilomètres boo xam ne dañ naan privé ko moom, ba tey jii gisagoo fi privé bu amub raay.
Ay waay.
Ku mën defal. Gisagoo fi privé bu am 10 kilomètres raay. Ba Cheikh Moustapha di amub raay booba kenn ci ñoom mënta am néeg bu baax. Cheikh Moustapha amub raay, looy doyee raay bi? Mu ni transporter bagage yu liggéey néegu yàlla.
Allahu akbar.
Kenn mënu cee am néeg bu baax. Yàllaa leen forcé sëñ bi. Ma tëb diggante Cheikh Moustapha ba ci sëñ Mountakha mi fi nekk, yàlla na fi yàgg. Fii la ni bu mu laal suuf 50 mois ñu jox ko caabi, joxaale ko caabi ju am jamaa. Ku mën defal.
Ay waay.
Sëñ yàllaa leen forcé borom Touba de.
Parce que sëñ Touba.
Yàlla moo leen forcé borom Touba. Wax naa la kat ko njëkk a wuutu ba ci kii fi ne, yàlla na fi yàgg. Damaa tëb li ci diggante bi nag, ndax boo leen ko yenee duñ ko àttan. Ma indi leen ki ko njëkk a wuutu, indi ko ki fi ne. Présentement ki fi ne 37 milliards la lancé, 50 mois ñu jox ko caabi yi.
Maa la ko
Ku mën defal. Yàllaa leen forcé borom Touba di moo ni darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxaa min al wara xaf di xufit. Saa yu ngeen yeewoo yàlla defal ma lu bees. Saa yu ngeen yeewoo rek yàlla indi lu bees. Waaw, xool leen environnement wu réew mi, xool dëkk yi borom Touba yi ak dëkki gaa yi.
Walaay ndeysaan.
Dëkk yi ñu fi sancoon 400 at ci ginnaaw, Daaru Musti leen ëpp fi mu toll nii.
Wallaahi.
Waxuma Touba de. Dëkk yi ñu fi sancoon 400 at ak 500 at ci ginnaaw fii ci Sénégal, Daaru Salaam du seen morom.
Wallaahi.
Kooku lu mu laal yàlla barkeel ko.
Wallaahi.
La sëñ jéeri waa daan waxoon ay dëgg. Ku ma laal baax. Ñu yaakaar ni ci boppam la yem, mu ne ku laal ki ma laal baax.
Eh waay.
Lu tax nga wax lii? Mu ni maa laal Bamba.
Barke sëñ Tuubaa. Man rek ko.
Mooy li ma la wax barki démb fii. La tubaab bi moo gënoon a xam ni réew mu denc borom Touba, réew ma dana yokk. Moo taxoon mu bëgg ko fee jëlee. Waaye sëriñ bi ni Cheikh Moustapha fii la. Touba nag moo jommal gaa yi moom. Touba moo jommal gaa yi. Waaye ka fa tëdd, fu mu tëdd mu war a mel noonu di. Cheikh Ahmadou Bamba ca mbubum nitam ma, mbubum nitam ma laa lay wax, ndax man yéen ñëpp xam ngeen ma, man fanatique laa.
Biñ ko waxee Cerno def na tooñ, tooñ ngeen ma, tooñoon ngeen ma, tooñaat ngeen ma. Ndax lii mu leen def bëgg nga ko yóbbu ko Touba, def na ko miraaran. Maa ñëw am nu ma jëflanteeg moom rek. Loolu sax beneen dimension la. Ndax dimension sëñ Touba.
Moo ko wax.
Dafa génn ci Dafa génn ci.
miraaran. Faatu naa ay yoon.
Amatani hatta
daxaltu barsaxa.
Fan lii yëpp an kulli Allahu akbar.
Waaw. Faat nga ma ba ma tabbi barsax. Daxaltu mooy dugg naa ba pare. Du may waaj a dugg de, ma dugg ba pare, daxaltu maa ngi ci biir. Kon moom programme am du programme doomu aadama.
Déedéet.
Sëñ Saliou, bëgg naa la arrière tuuti. Benn Benn question sax.
Bokkul ak nit ñi dara.
Ci bi mu yónnee Cerno, ni Cerno changé protocole gouvernance, maam Cerno bi mu ñëwee rek changé protocole bi la def. Parce que Ci booba fanweeri at.
Ci ko am 30 ans ñi na. 30 ans la Cerno am, ñi naa manqué na benn at ak ñi naa manqué na ñaar, waaye 30 ans yi moom leer na. Cheikh Ibra Faty ba pare mu sol yére yi dabb daax de, yére yi mu doon tarbiyoo Sëñ Tuubaa la sol. Tubaab bi moom li ko njëkk a impressionné ci borom daaru mooy ku jëm si ci moom ni ngay waaje daal.
Maam Thierno sol lim doon tarbiyoo borom Touba ñëw.
Ay waay.
Gouvernance te boobu ku jëm ci tubaab bi la nga gën li ngay sol. Borom daaru sol yére mu doon tarbiyoo sëñ Touba ñëw ba pare am fanweeri at. Moo tax damay faral sëñ am foofu dinaa fa wax dara.
Waaw.
Nanu am ambition, nanu am lu nu gëm. Yoon wi ay paa taxawaluñ ko.
Déedéet.
Yoonu murit du ay paa ñoo ko taxawal, ñu seen at yi bareegul ñoo ko taxawal. Maam Cheikh Adama Gueye mi ma doon waxtaane démb bokk na ci moo njëkk a jébbalu ci sëñ Touba, te bokk na ci ñi mag ci wuur bu njëkk bi, ndax 9 ans la magee borom Touba. Sëñ Touba bi muy woote yoon wi 31 ans la am, 31 ans la am woote yoonu murit. Ama assasine 30 ans la am sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàcc liggéey ca déwén sa ama assasine la sëñ Touba woote yoonu murit. Yoon wi ñi ko taxawal du noon ay paa. Buñ nee maam Thierno, bul yaakaar ni maam Thierno bi muy def jëf yu rëy yi ñu koy limal daa màggat. Déedéet, at yi bariwul mu def fi jaloore yi. Buñ nee sëñ Gaawaan, xam nga ni maam Thierno far mag sëñ Gaawaan booba. Cheikh Ibra Fall sëñ Touba ko magee 3 ans. Sëñ Touba moo magee Cheikh Ibra Fall 3 ans. Ci âge de 28 ans la jébbalu ci sëñ Touba. Maam Cheikh. Waaw, maam Cheikh Ibra Fall ci âge de 28 ans la jébbalu ci sëñ Touba. Sëñ Touba am 31 ans.
Ci
Waaw, xoolal loolu. Ñooñu duñu woon ay mag. Yoon wi ay mag taxawaluñ ko.
Déedéet.
Nañ bàyyi waat yooyu xel.
Ki dem sax borom yëf yi.
Borom yëf yi ci 40 ans la ànd ak nasaraan bi. 40 ans la am ànd ak tubaab bi de. Sëñ tubaab bi mi ànd ak tubaab bi màggatul. 40 ans la am ci tubaab bi ñu koy xoolee bëtu jeune. Mu jommal leen. Mu jommal nasaraan bi, jommal gu doy war. Cheikh Ibra Faty ñëw Ndar.
Jaxase protocole bi.
Changé protocole lu toll ni gouverneur général. Ndar yi Ndar kafane yilif Afrique occidentale française gépp dim ponkal. Ku mu jàpp kenn du ko laaj lu tax, ku mu rey kenn du ko laaj lu tax. Ñaar yi amu ci lu ñu doon laaj tubaab bi. Xam nga tey président bu rayoon nit, président de la république bu rayoon nit, bu subaa ñu laaj ko lu tax. Mais tubaab bi jamono boobu muy woow sëñ Tuubaa, ku mu rey kenn du ko laaj lu tax. Ceerno bi muy ñëw xam na ni kii ku mu rey kenn du ko laaj lu tax, ku mu tëj kenn du ko laaj lu tax. Ceerno ñëw, ki nga xam ne moo dox diggam ak moom tàllal ko palaat ni ko da ngay teg fii lettre bi ma jottali ko ko. Ceerno ni ko sama loxo ak loxoom mbaa ma delloo ko ci kama ko joxoon.
Ay waay. Xoolal boobu fii.
Tubaab bi dégg polémique bi, insisté, kooku interprété wax tubaab bi ni ko nee na sa loxo ak loxo. Tubaab bi d'accord téye palaat bi, Ceerno ni ko teguma ko ci. Nga xam ne tubaab bi dañuy waa ji bàyyil ma jël ko tàllal borom daaru teg ci lettre bi mu joxe ñu jàngal ko. Loolu rek war na leen ni kii waaj a ñëw keneen la moom. Waaw, loolu rek wanoon na tubaab bi ne kii waaj a ñëw keneen la. Moo tax commandant Leclerc, commandant Leclerc bi nga xamee ni maam Thierno Ibra Faty jóge na ci tubaab bi.
ndax diggante
Xam nga tubaab bi wax na Thierno ni ko yow loo wax dëgg la.
Waaw.
Nii nga ñëwee ci man rek tax na ma xam ni loo wax dëgg la. Waaw, mais damaa bëgg nga garantil ma ni sa mag ji dina ñëw boo demee rek. Maa ngi yónnee télégramme, fu ñu dabee Leclerc dana fa campé ba suba ci tisbaar. Yónni woon naa ko ngir mu jëli ko, waaye fu ñu ko dabee dana fa campé ba suba ci tisbaar, ndax doyloo gu ma doyloo sa wax. Cheikh Ibra Faty wax nañu bi mu jaaree ci Leclerc, tubaab yi dañoo démonstré ci kanamu borom daaru. Booba Leclerc bu rayee kenn du ko ko laaj.
Déedéet.
Bu rayee nit ku ñuul kenn du ko ko laaj, bu tëjee kaso nit ku ñuul kenn du ko ko laaj. Commandant boobu mu ànd ak ñu ay nit ñu démonstré seen i jaase ak seen i affaire ci kanam borom daaru, maanaam ñun mën nañ laa rey fii. Thierno bàyyi leen ba démonstré ba dal, mu siñ mu ndànk wàcce gis bi. Leclerc nee na mu ñu borom daaru googu ça m'a dit Trop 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 de choses.
quelque chose.
Lu bari wax na ma ko. Ça m'a dit beaucoup. Ndax ñi démonstré ci kanamam bu ñu ko rayoon du garaaw ci ñoom. Tubaab bi du leen laaj lu tax ñu démonstré ba pare borom daaru rey. Waaw, fal tak fi jawra li man yura yi.
Wallaay ndeysaan.
Rek borom daaru googu Leclerc nee na dafa yàq sama bopp bi, ndax damaa xam ni kon kii ñëw keneen la, ndem rakkam ji moom lañ def lii ba noppi. Tiitul, raful, yënguwul, mën naa noppi sax ñu xam ne caractère la muy muuñ. Loolu leneen la moom.
Maa la ko wax.
Sëñ Darou Mouss.
Maa la ko wax.
Ci at yu néew yooyu ah.
Te sax li ci yéeme mooy ni nga ko waxee Leclerc tax tubaab bi boobu dafa ne force bi yëpp nañ génn ñu gaaw campé géewul.
Ginnaaw bi la joxe alerte ne nañ ko may Cerno yegg wax ak moom. Bu yeggee wax ak moom, xëy na ñun liñ bëgg, mais ñoom li ordre bi ñu jotoon mooy bu ñu egsee ñaaree am dem.
Mbaa ñu yeew la yóbbu.
Mbaa bakkan. Maanaam ñoom ñaar yooyu moo leen indi woon ci moom. Sëñ Saliou, laal nga lu yéeme, soxna Jaara. Gis nga dafa dugg ci.
Moom la nit ñi di wax ci commentaire yi. Ñu ngi naan sëñ Saliou fi nga dugg. Xol yëpp a tooy.
Dafa dugg sax ci insaaniye gi, maanaam ñëwagul ci may suñ borom yi. Dafa ñëw ci, boo xoolee soxna Jaara, ci nit kese.
Doomu aadama.
Doomu aadama boo xam ne jàmbaaram ak bëggam lu baax ak xam li ko sama borom sant ak li koy xaar tax na lépp loo xam ne ci kanam rek aw fitam may na ko mu affronté ko, ndax dafa waxoon ne du ma reculer, dellu ginnaaw moom bokkut ci man, ki ma wéeru itam xam naa ne du daanu mukk. Lam waxoon ne sama dellu si moo ma gën a leer sama dem. Foofu nga dugg yow, da ngaa dugg ci maanaam nit koo xam ne da ngaa taxaw justice, taxaw ñu jàkkaarloog yow war laa juger, nga taxaw ñi ngay waxal nga gën leen a ñeme. Te booba nañ waxante dëgg, booba nit ñi ñemewuñ tubaab. Baay Faal yii di sikkar képp ay jamono ci ginnaaw kenn musu leen a ñeme. Baay Faal bu ci yoru kuur di jaar ci mbedd mi majjal xale du teree ni ci mbedd mi, waxuma la ak booba tubaab. Booba ku ñemee tubaab noonu, ku ko amul respect bi tubaab bi jox sëriñ bi moo waral mu demee nii mu demee nii tey, ndax su ko ko joxul woon tey sëriñ bi du ñëw samp. Te itam pourquoi sëriñ bi, lu tax muy sëriñ bi? Ndax lim teg ñu bari bëggoon nañ ko, waaye kuñ ko yërnduloo, boo ko yërndoo ne lii moom su ma ci duggee dama ciy des, nga reculer. Te moom it bi mu ñëw da ko ne détaché ñëpp, mel na man rek man na maa dem. Xam nga yaa ngi wax léegi bi mu egsee ci géej gi, bi muy wax naan ndax loolu bi ñu ne ba maa yomba, nee na am na moment yoo xam day xool géej gis muy dóor, mu leer ko ne fii foofu nit tawate fa dafa yomb, parce que xeeti matat ya fa am ak climat bi ni mu amee, doo tàggoog soj, sinusite yu baree bari yoo xam ne nii foofu la nekk ci Gabon. Tey nga nekk foofu di dund environnement boobu, waaye foofu la gën a seedee, foofu la gën a seedee diggam ak borom. Li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru danba wa kaw ni xadimal Mustafa bahru ma. C'est-à-dire déclaration sëñ bi bi fi sëñ Mor Anta Sali nekk ak déclaration sëñ Tuuba au présent nii 2024 musul soppeeku.
Benn kàddu la am, waaw.
Xam nga nit sax di nga gis sax dem foo xam ne gars yi, parce que gars yi koo foo bu demee ci bureau yi nag changer discours de. Bu la gars yi dee enquête tegal la siège bi jàkkaarloo yow Sidi, bu la laajee ñaari question xëbal la, di nga ne lu ñu boo ko deful sax di nga ne maa ko def ngir bëgg a tàqali ko moom rek dem.
Déedéet, sëñ am dama lay wax lu neex.
Waaw.
Doo yegg ci bureau ba fii Sénégal, doo yegg bureau procureur, laajal Sidi. Gars yi duñ yegg bureau ba de. Gars yi ndax diw yëg na ko la ñuy wax bu convocation bi ñëwee rek. Tool bu ñu ma joxoon convocation.
Waaw.
Ma naan Sidi wool Amidoune. Nga ne ko dañ maa woo bis sàngam. Kum fa xam. Bu ma am way ma sa waay Sidi nee na dañ laa yónnee ko, ma ni ko ndax sëñ diw yëg na ko, ndax soxna sàngam yëg na ko.
Waaw, fexeel muy
waxal ak moom mu jiitu ma fa. Maanaam kàddoom jiitu ma fa. Bala maa dem damay wut kàddu gu ma plaidé ku kàddoom diis ma door a dem. Waaye nga war a dem yónni sa rakk mu ñëw nga ni ko bu ma wax dara damay dem. Ceerno bu ma yàggal jot naa ndigalu sa borom ci dem. Ndox ba mu yàgg tudd Yàlla ni ko duggaat sama kër gi aram na dëpp. Dog yoon wi di dénkaane gone yi. Ñoo ngi jégalu ci wax ñu nag booba ñooñaay ay goneem. Cheikh Moustapha Mbacké ak sëñ Fallou Mbacké jàll. Dajeeg tubaab bi jéewal ama ngi wax lu riis léegi sëñ am. Wax nga lu riis. Xam nga lan moo riis? Ñee wettaliku ca tund wee.
Waaw.
Nga wéet ci tund wii. Ngeen war a daje ci xur wi nga jiitu fi.
Waxaat ko.
Loolu daa riis de.
Waxal li wax ay waxaatal loolu. Yéen daal la jox addiya.
Nga wéet ci fii nga taxaw nii wéet ci tund wii. Ñee wettaliku lool ba noppi yori gànnaay. Ñu ne tund wee nga ne tund wii nga wéet fii ñu wettaliku. Yoroo gànnaay ñu yori gànnaay. Ngeen war a daje ci xur wi nga jiitu fi. Gars yi bàyyi wu yooyu xel di. Sëñ tubaab bi Leclerc ak tubaab bi taxawee fee war fas yi seen ngi ñu fetal yi mel ni dugub ju focc jëm asamaan. Ñu bari lool sëñ tubaab ne fii moom kese. Côté bii ñu jàkkaarloo. Waaw. Waaw.
Nga wéet.
Dajeeg tubaab bi jeewal. Wéet ci tund wii lool. Yow kot. Ñu wettaliku ci tund wee lool.
Ñoom mbooloo ma. Ngeen war a daje ci xur wi, nga jiitu fi.
Ahmadu weet ci tund wi, ñu wetali ko ci tund we, ngeen waje daje ci xur wi, Ahmadul Xadim jiitu fi. Lii moom musuma dégg lii lu mel nii. Ahmadu weet ci tund wee, ñoom ñu wetali ko ci tund wee, ngeen war a daje ci xur wi, Ahmadul Xadim jiitu fi.
Mais il faut ngeen bëgg.